Salaamaaleykum patriote, gis ngeen gars yi, man wax dëgg Yàlla dinaa tontu gars yi ci politique. Boo bëggee def manipulation ci politique ak yu bëree bëri, dama lay tontu, indi ay leeral et on avance, ñu passé ci leneen. Mais boo gisee Modou Fall waxam ji ñu war cee taxaw leeral, nit la koo xam te ni mi ngi ci tere bu nit ñi di seetaan, mu nekk koo xam te ni sénégalais yi bëri na ñoom dañ koy seetaan ba ci parti patriote, am nañu ko ci bëgg di ko seetaan. Ñoom Ousmane Sonko la ñu noyee, bëgg ko te dañ koy suivre. Loolu Sénégal lañ nekk, xam nañu. Man na ñu bëri ñu ma xam ñoo xam te ni ay jigéen lañ ñu ne fii, ñoo xam te ni Pastef Ousmane Sonko rek lañ bëgg te dañuy seetaan Modou Fall. Je me rappelle daaw waroon naa ñëw fii, entre 20 euros la woon. Am na ñaar ñoo xam te ni man maa leen jëndaloon, jox leen 20 euros pour ñu ne dañuy dem. Man leen man moom dew ma, ma may leen la dagal naa leen billet, far Yàlla ñu annulé ko. Te ñooñu Pastef lañ bëgg, Ousmane Sonko lañ bëgg. Moo tax boo nekkee nit ku siiw, nit ku ñu siiw, da nga war a moytu say wax, xam ne ñi la sa bëgg-bëgg rek xamal booy wax, xoolal bu baax ñi nga wax, ndax am nañ ci ñi nga xam te dañ say soppe lañu. Bëri nit ñoo xam te ni Ousmane Sonko lañ bëgg, bëri nit ñoo xam te ni Macky Sall lañ bëgg. Donc yow boo nekkee nit ku siiw, faral fi nga far, bëggal ki nga bëgg, mais mesurer say wax. Mais nag mi ngi noonu, am ñoo xam te nii rek lañ mën a mel. C'est-à-dire boo xam ji boo gisee mu doy waar, daf ci am lu doy waar mooy li mu wax jëm ci géwël yi. Man loolu rek moo ci doy waar. C'est-à-dire lan moo tax gars yi bëgg a jaxase patriotique ay géwël? Gis naa ay quelques ñoo xam te ne ay géwël lañ, ñoo xam dañuy dem ci xew, nit ñi xam nañ leen, ñu ngi commencé def ay vidéo, maanaam ñoom sax ñu def ko, ñu def comme Oustaz Modou Fall defi fi saytaane ñoom ñooñu. Te élection yi passe, ñun ñoom xam nañ leen, ay nit ñu siiw lañu, du siiw nii, mais ci dañ leen di xam ci réseau yi ñuy wax def yenn affaires yi. Te maanaam Amadou Ba dañu àndoon ci élection yi di profité ci waxu Modou Fall ji, te Modou Fall waxam ni waxu saytaane la, day jaxase. Ñun sénégalais, ku ci ne am nga sa géwal, ku ci ne am nga sa géwal. Sénégal maanaam mbiru géwal yi kenn mënu ko fee dindi. Donc dafa ñu bëgg a jaxase nit ñi, jaxase patriote yi, di ci dugal ay wax yooyu noonu. Ñun kan moo ci am xew, kan moo ci dem fent doo ci am sa géwal koo xamante ni sa géwal la, sa xarit la? Am na ñoo am sax yéen a màggandoo ñu dem. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, du Pastef, du kenn ko xam te mën nga ci dara. Ablaye Mbaye Peex barki dem dégg nañ ko mooy ci gàmmu Peex bi, président moo woote ni lépp loo xamante ni dañ ko fa daan def Peex, buñ ci dindi dara, benn yootaa buñ ko ci dindi. Président Diomaye bu xëyoon tey ni dafay décorer Alaaj Mansour Mbaye, kenn yoonu kenn newu ci, kenn du ci pipe moo. Président bu doon xëy tey doon dem Touba, Mbaye Peex ànd ak moom, ñun suñu yoon newu ci, dañuy bëgg. Man sama genre gi dañuy bëgg parce que loolu la ñu xam ñun Sénégal. Kenn mënuñoo jaxaseeg benn xeet naan géwél yaay doon seen dund, ñi ngi def dund, ñi ngi dem seeni xew. Patriotes yu bëree bëri, géwél yu bëree bëri ñi ngi nekk ay patriotes, ay jeunes. Xanaa géwél yi duñ ay patriotes? Am na ñu siiw nag ñu nekk ci kaw ñoo xam ci tout le temps fu tooy ñu toog, am na ci ñoom. Te ñoom ñoo ci mooy ñi ci gën a rëy làmmiñ. Ñenn ñi ay gis naa ci quelques yu def ay vidéo, mais am nañ droit far fu leen neex, mais nañu respecté ku ci nekk far fi nga far, te doo indi benn waxu ñaaw di wax comme si ñun dañuy xeex géwal wala loolu. Mooy ñun ñuy ay sénégalais dañuy wax comme si patriotes yi ay baña mulenge lañ quoi, ñoo xam te dañu woddee fooy ni cëpp ci réew mi, am yoo xam te dañ ko fi bañ du fi doon am. Ñu dañoo mën a soppi Sénégal ci yenn yi, ci yoo xam te ni fii lañ ko fekk, te ñuy ay sénégalais di dund loolu. Yenn waxu naafeq yooyu ak yenn waxu hypocrite yooyu, loolu moo gën a dangereux ci wax ji nga xam te ne wax na ko. Ba ma gis ñenn ci ñoom ñoo xam te ne moom ak ñooñ ñoo bokkoon fi ñu far di profité ci waxam ji, def ay vidéo def fi saytaane. Loolu du jàll. Ñun ay sénégalais lañu, dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, ami géwal, am ay xaritu géwal, màgg ki géwal, te loolu kenn mënu ko dindi ci biir réew mi. Donc ci communication loolu rek moo ci bon, te loolu moo ci gën a bon, te jaxase ak saytaane moo tax mu wax ko. Loolu mooy dëgg, loolu moo am, te jullit du jaxase, jullit du day wax lu ko leer. Yow booy bëgg, bëggal sa Macky Sall, Macky Sall rek ngay topp, toppal sa Macky Sall, waxal sa politique, jàppale ko, ñaanal ko, avancé, ndax yàgg nga ci te loolu wàññiwuñu dara ñun ci position bi ñu nekk. Tax loolu noonu yàgg nga ci, terewul Sénégal Yàlla def ñu lim ñuy def. Loolu yàgg nga ci, terewul Yàlla jël Ousmane Sonko def ko ci xolu sénégalais yi. Waaw, mais nag Kanta taxaw wax waxi jaxase, wax comme si ñu ne kon bëgguñu ay géwël, ay yenn détail, loolu boo ko waxee amut, te loolu du dëgg. Ñenn ñi ma gis ñu def ay vidéo di ci profité di la félicité, di la ñaanal ci wax ji nga wax, yow ak ñoom a yem équipe, yéen a yem. Sénégalais xam nañ leen, mais mun leen ñoo jaxase géwël, ndax loolu fi lañ ko fekk. Te ñun ku ci ne am nga sa géwël. Man sama géwël Cheikh Balla Samb la tudd, sama ami d'enfance, mais amul njariñ. Su seetaanee vidéo bi moom daf may woo daggal ma, sama xarit la, suñu xarit la, lu fu du xëy suba ba ngoon jot te avanté wuñ message. Loolu fi lañ ko fekk. Samb Cheikh Balla maa ngi koy nuyu di ko ziar. Vraiment Oustaz Modou Fall, Non, c'est extraordinaire.
Waa, mais yéen, Thierno Alassane Sall xanaa amul ay mbokk? Man mënumaa comprendre nga dem élection présidentielle, tu as zéro virgule zéro virgule non 0,0,58%. Maanaam téeméer bu ne nee nañu yow amuloo ci genn wàll nit. 0,058, téeméer bu ne yow amuloo ci lu tolloog wee. Yow nga ne da ngay tànqal nit ñi, doo indi programme, doo indi solution, waaye nee nga yow sa attaque yépp da nga koy jëmale ci waa Pastef ak waa Ousmane Sonko, def na lii, jàpp nañu kii, yóbbu nañu kële. Yow waroo sant Yàlla ne ñu ngi jàpp sàcc yi. Peut-être dinañu yegg si ci yow comme ni ko Farba Ngom waxee, mais noppalul. Banditisme bii ngay def du jàll, lii du jàll. Sénégal dépassé na yii, les gens sont conscients maintenant, yeewu leen.
Naan ay Sonko ngeen di topp ñaña ñaa pour beneen bi wax ba daaneel ne yaa ngi defaraat say wax. Gis nga wax nag bal la, bu xasee ba dem dem na. Billaay wallaay tallaay, man nag forcé wu ma benn doomab aadama bu toog ci live bi nangu woo li may wax. Am na ñuy nangu, am na ñu dul nangu. Nangu woo mën nga tàllal ba caaka njaay. Nangu nga ma déglu ci yar, ñu dem ci yar. Nanguwuloo ko, tàllalal ba caaka njaay, ndax boo ma waxee fukk ma jël la ci suuf taril la ay aaya. Loolu moom Yàlla def na ko ci man. Yee, loolu moom Yàlla def na ko ci man. Gis nga fulla, kenn du ko wutal nit. Fulla yow yaa koy wutal sa bopp. Ñun bi ñuy xeex yoo joxuñu ñu ñaar dërëm, te dañ doon xeex ak suñu ay moyens de bord ak suñu stratégie. Ngeen tapoter live bi, ñu waxante dëgg. Du moom mooy dem ci plateau yi di wax lii lii on rek dinaa leen ko tegalaatal. C'est que nag dañ wax dañ ko war a waxtaanee, moom moo ko wax, du suñuy wax.
Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé, moom ay géwël ak ah yii yëpp dafay jeex.
C'est que am nga nit yow booy wax xamal liw la wax. Bu Jomaay di falu ak Sonko bi géwal di tedd, dañoo xam ñii, te pourtant ñooñu mu naan ñii, ñooñu ñoo nekk tey jii ay dirigeant am. Ñooñu ñoo nekk ay dirigeant am. Ñooñu mu naan ñii, ñooñu ñoo nekk ay dirigeant am. Ñooñu ñoo nekk kenn ki président de la République bu Sénégal pays bi, kenn ki moo nekk premier ministre Sénégal. Li ñuy bañ dégg, lii nga xamante ne moo neexul seen xol, ba tax na fu ñu toog ci plateau yi jéem a wàññi seen crédibilité. Ñun nag kenn duñu wàññil crédibilité Ousmane Sonko, ndax am na ka moom li mu am, keneen ku ko am daw ba raw wala nga taq ban fi mu jaar ke moom fi mu jaar Ousmane Sonko, keneen ku fa jaar daal la taxa ban ay neefere lépp daal taxa. Ñooñu mu naan ñii di leen jéem a sous-estimer, ñooñu sauver ñun sénégalais yi. Et que je le dis à haute voix, jot nañu gën a protéger sax suñu Ousmane Sonko mu sell mi, parce que gëm naa ne suñu président moom protection am ala kulli àll, ndax nitu dëgg la, nitu diine la, dal na tey neex te mën na li muy liggéey, xam na ka. Waaye Ousmane Sonko moo jara protéger. Man moom ay propos am, communication am da ko war a jëlaat, parce que gis nga booy toog ci télé ci communication nga nekk ni nga ne yow communicateur nga ci wàllum diine, sa taxawaay mooy que ne yamale. Moom li muy woote ak politique àndul. Kilifa diine yi da nga leen dégg ñu naan laan APR laa àndal wala Pastef laa àndal. Est-ce que da ngeen ko dégg ci kilifa diine yi? Kan moo leen gën a mieux placé ñoom kilifa diine yi xam ci alquran ba jeexal ci tàkk? Nga leen ngeen mës leen dégg ñu ngi toog, kenn xamul kan lañu àndal, kenn xamul seen lenn. Ay boroomi xam-xam lañu toog jàpp seen njàmbur di gimmi peuple bi ak jeunesse bi. Ñun si loolu la ñuy xaar les ñi nga xamante ne mooy ay ustaas.
Est-ce que dégg ngeen benn kilifa diine wala benn sëriñu tarixa bu mës a taxaw ne man kat diw mooy sama parti wala diw mooy sama leader? Mësuta am. Te nga yow nga ne dangay woote diine. Nga la nag booy woote diine, diine dafa am la nga xam te ne àndul ak moom. Yow yaa taxaw ci télé yi, yow yaa taxaw di xam ne nit ñi li Yàlla wax, yaay wëlbatikuwaat di def li Yàlla bañ. Kilifa diine yi ñu ngi seen jàmm, ñu ngi seen salaam, kenn sonalu leen, sonaluñu kenn, te it ñu ngi xool dëkk bi, di ñaanal dëkk bi ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Yow nga ne dangay toog naan xul wallahu axad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan axad, pare si naan amuñu tus. Ban kilifa diine moo mës a wax loolu? Ban kilifa diine moo ko mës a wax? Au contraire, kilifa diine yi ñooy fekk xale bu xamul dara ñu jéem a def dara ci boppam. Non, moom moo woowee boppam ustaas, ah ñëpp ustaas lañ ko xamee. Son ustaas bi moom moo ko woowee boppam, mu lang ustaas la. Donc nañ jàpp ne ustaas la. Ustaas tudd Modou Fall, loolu la jàppee boppam. Ustaas bu war a gimmi ay taalibeem, ndax si biiri taalibeem yooyu am na si ay patriote tey ya nga xamante ne moom da leen ñàkkal fayda, naan amuñu tus, boo leen fëggoon léegi si taabal bi duñu yor fukki dërëm. Mais moom mii di ustaas Yàlla dénk ko na dem ay jox ay taalibeem yooyu nga xamante ne dinañu am lu ñu mën a téye ba mën see jariñ ñu ko sukkandiku ci. Li ñu war a wax si réew mi moo bëree. Dangay denc sa paanu neefere nag ne xaaral ma xool neefere jàmbur, daal di koy ji këpp, nga koy jéem a këpp, suñu borom ne la bul këpp, ngay jéem mu ne la bul këpp. Gis nga boo ko këppee foo jaar gis say neefere, foo jaar gis ay neefere yu amul fen. Sonko nag moom da ngeen di sonal seeni boppa, diin la sonal seen boppa, diin wax nara wax a wax a wax a wax a wax wax 50 ans plus 50 ans muy 100 ans, on est toujours avec Ousmane Sonko. Ousmane Sonko si boppam mu safadi moom la ñu bëgg. Ngeen wax Ousmane Sonko n'importe quoi, moom lañ bëgg. Mooy suñu kilifa. Ñun kilifa gi ñu am ci wàllu politique, kii tax tey jii ñu xam réalité yi Sénégal yi, sénégalais yi am ak dignité bi nekk ci ñun, Ousmane Sonko la moo ko xamal ndaw yi ba tax tey ñu am ab dignité. Te dignité nag danga koy judduwaale, ah moom dafa judduwaale ak dignité am, fekk ay ndaw yu judduwaale ak seen dignité di ko topp. Yorul dara, yoruñu dara, waaye dinañu góorgóorlu ba jox ko. Te gis naa ci ay nit ya nga xamante ne pare nañu pour lebal gouvernement bi ay koppar di ay sénégalais ngir ñu liggéey. Kon yéen lan mooy seen problème? Non mais quand on se dise la vérité, lan moo la seen problème? Gars yi toppate leen live bi, mu ngi wàcc waay, mu ngi wàcc waay. Gars yi jàpp leen ci geeru waxtaan gi, jàpp leen ci waxtaan la, du leneen. Alab wax ala mbappoo, dañu kaa mbappoowee fii rek si live bi lanu kaa mbappoowoo. Kenn ku ci nekk xam na ne yaa lii nga war a mbappoowoo, ñu mbappoowoo ko ci ay kàddu. Kër bés la ñenn ñi nee na dafa dof. Waaw, dafa dof, moo tax muy def yu fi dof, waaye waxi dof yu nit ñi di déglu. Aha, saliyaat lii laa bëggoon. Man nee naa la am naa sumay rab ya nga xamante ne lu ma wax damay gis kenn ka nga xamante ne ah na ma Yàlla baal te jéggal ma, Yàlla jéggal ma de, ab dëmm la day ñëw te yàgg yàgg dangay naaw. Yow saliyaat dof bi mooy wax avant ngay bind dof, wax naa waxi dof. Yéen da ngeen di xaar de, allahu akbar, da ngeen di xaar. Waaw, gouvernement bi mënu leen ci moom ñaari dërëm, mënu leen ci ñoom ñaari dërëm. Gis ngeen boo leen mënoon dara ci gouvernement bi actuellement, wane ngeen seen bopp bu yàgg. Ñàkk mën dara ci ñoom, ñàkk mën dara ci ñoom moo waral ngeen lajj bañ ne da ngeen lajj. Diin lajja nangu leen, diin lajja, diin lajja ba juutu. Léegi nag lajj ba juutu boobu yinde moo waral tey jii ah wax fa dëgg Yàlla nag nangu leen nangu. Mais ñun nag dañu dof, waaye dañuy faj ay nit ñu jàppee seeni bopp nit, jàppee ñu ñun ay dof.
Nit yooyu noonu, nit yu dof yooyu ñooy faj ay nit encore. Ñun nit yu dof yi, ñun ñooy faj ay nit ya nga xamante ne tey suñu toogoon ak seeni ndey, toog seeni baay, jox leen temps ñu déglu ñu. Barki Seydina Mohamed, seeni ndey wax leen wala seeni baay ne kii moo leen gën a nekk nit. Seeni ndey si boppam, jël leen seeni temps ngeen tàpp tàppal leen. Bu fekkee nelawuñu, yéen ñi fi ne, ngeen jël téléphone yi jox seeni ndey ak seeni baay ñu jël temps dégluñu. Xoolal gaa yi, bàyyi leen ma gaa yi ñu dugg ci live bi, seen xol di xasan may waxte dañuy dégg par force. Bu leen mute kenn, bu leen bloqué kenn, bàyyi leen leen fii. Dañu war a dégg, dañu war a dégg de. Barki leeru alquran, dañu war a dégg te da ngeen di dégg. Gis ngeen bi ngeen amee pour wax, da ngeen daan toog ci télé yi naan voilà cette jeunesse, il faut les bastonner, waaw ñañaña, dañ leen di jàpp tëj leen. Tey nag la jeunesse ñoo am pour wax léegi, ça vous dérange et que vous n'avez pas eu de donner l'opportunité à cette jeunesse de s'exprimer de leur vérité, de ce qui c'est en train de passer, c'était pas passé au Sénégal. Yéen li doon xew Sénégal, nangu leen woon benn yoon ñun ñu exprimer wu suñuy métit.
Koo ci wax mu ne da ngeen a soxor, ñii bàyyi leen, ñii dañoo liggéey seen alal yi, dañoo liggéey nangam, dañoo def nangam. Te kooku noonu, loolu mu yor, loolu ñu ko fal noonu, loolu lay jëm comme arme di ko xeexee, di ko waaye di ko nooteeg ñoom fa mu dëkk. Ndax lan? Gis na leen ci ay jafe-jafe, gis na leen ci ay coono. Léegi lan lay def? Su élection jotee mu jël saako ceeb, 20 litres diw, jox maire yi ay xartum ak yooyu. Dama ko musa contre ci sama àdduna. Léegi nag loolu lañ doon xeex pour mu jóge fi, jóge na fi. Ñii fi nekk tamit buñ doon defaat loolu tamit ñu xeex leen, mais defuñu ko. Bàyyi nit ñi ba ñu sonn ba sonn ba sonn ba nekk ci jafe-jafe-jafe, mu leer na ne léegi yow instant bi ñu toll nii lan nga mën a def mooy na nga ñëw jox leen saaku ceeb ak benn 20 litres diw, après ñu voté la, war a toogaat yeneen 5 at di souffrir. Nga bàyyi ba xamante ni élection mu ngi jub si, nga jël ay poto courant, nga jël ay poto courant dem yóbbu ko ci buntu dëkk bi teg ko fa. Su élection yi passé nga bàyyi ko fa, wala nga ñëw ne leen da ngeen am problème mu forage, dinaa leen defal forage. Su élection jotee jeex na. Mouhamad Diagne, yaa ngi dem Seras, dégg nga, maa ngi lay miite bloqué waale la. Merci, jërëjëf, nuyul ma say mbokk. Loolu nag jeex na fi. Léegi nag yéen ñi fi nekk tey jii, jël leen exemple ci lii ngeen di def tamit. Ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sédd de. Kuy bañ boo fi jógee ñu topp la, defal lu leer. Du ngeen fi nekk abadan de, da ngeen fiy jógee, ñeneen ñooy ñëw, ñeneen ñooñu di ñëw nag, ñeneen ñooñu di ñëw. Fexe leen ba yéen tamit li ngeen di def mu leer naññ, bu leen yaakaar ne da ngeen fi toog abadan de. Nguur guy continuer ba min bay ni suñ ba tribe, benn nguur rek moo existé ba àddina sosoo ba léegi, mooy nguuru Yàlla bi. Nguur googu du jeex mukk ci àddina. Te moom sax amul nguuram bi, ndax doyewu ko dara, soxlawu ko, doyewu ko dara, amul benn njëriñ bu mu ko amal. Nguur gi pour ñun la, ñun ñii ñoo ci nguur ci nguuram gi moom Yàlla. Moo tax sëñ Abdou Cheikh Abdou Khadir Jilaani doon wax naan mulki akbar min mulkillah, sama nguur gi moo gën a kawe nguur ak Yàlla gi, parce que Yàlla amul nguuram gi, te Abdou am na nguur ak Yàlla gi. Wolu ziar naa la bu baax a baax a baax, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax.
Saalum moo ngi commencé di bale nag. Yow yaa ne moom buy bale da kay day parax parax. Ki kan la tribunal, ziar naa la bro, jox naa la sa wàcc waay bu baax a baax a baax. Saalum yow munoo bàyyi jàmbur ñi fi nekk bilaay, jël leen ci li, bàyyi leen ci xel de. Ku ci dërëm buñ ci jox nit, xoolal fi nga koy dugal ba bu ëllëgee suñ la bëggee tuumaal loo xamante ni du yoon, sénégalais jóg taxaw dimbali la. Ay nag toog fii nekk ci sa gundaandaat, kilim bi wër la, marché de oto yu seer yi ngay dawal, fàtte boo yi nga xamante ni tey jii ñoo joxe seen bakkan ba faatu. Boo lekkee benn fukki dërëm, billaahi wallahi tallahi, sénégalais yi duñ la ko baal. Lépp luñ la dénk pour mu war a dem ci alal ci sénégalais yi, def ko fam ko fañ la ko dénk. Ministre yi nag du na leen a tànn rek di wax ci ñoom lu baax. Incassable, maa lay nuyu, maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane Dièye, diggante nawetu daaw ak nawetu ren ni mu xat, ni mu yàggul, mais mu ngi góorgóorlu lu mu mën. Soo di xoolee assainissement bi muy def Tëngéej, bi muy def Touba, bi muy def Mbëbës, bari na ci biir réew mi. Ndox yi, forage yi ñuy inauguré lépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yi.